Ay jullit lañu, ñun gëmuñu.
Positif yi maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Defe naa ko ngeen jàkkaar lool, du ma leen ko présenté, mooy Assane Ndiaye, borom Baol Production. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nii moom mooy Médina wala Rebeuss, parce que fi ñu ko fekk si tey ci kër xaritam lañ ko fekk, wala atelier xaritam muy Mbaye Ndir, nga xam ne ñoom ñaar maanaam suba ak ngoon la, dara mënul dox ci diggante bi, macha Allah. Assane nag daa am lu garaaw lu mu def, ndax dafa taxawal ay combat yoo am solo, combat yoo xam ne daal, ndax defe naa ne bu ñu la nee Youssou Ndour école de lutte Balla Gaye, nga jël ko boole ko ak kan caatu yoof, ñoom ñaar ku ci ne mujjee ci bébé julde, yemu ca biir yoof googu mu tànnaat fa meneen mbër mu nuy wax caatu ngéwél, ah boole ko ak ki nga xam ne nii moom moo di Boy Dakar mi ngeen xam ne moo nekk fa nga xam ne moo di ñaari tali Grand Dakar. Waaye nag la ca neex mooy drapeau boobu, combat boobu nga xam ne moom mooy Boy Dakar ak caatu ngéwél nag, ah da koo tudde sama nit nag, maître Pape Sène la ko tudde, parce que Assane ne na daa bëgg a delloo njukkal kilifaay Bawal yi. Maa ngi dégg ma ne ko nag ah waaw, genn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko. Maître Pape Sène moom ku ko laal ci làmb wala ku ko laal ci réew mi di ko teral, man ngay teral, ndax nag macha Allah na mu taxawee ca commune Ndondo la am solo. Assane, maa ngi lay ziar.
Babacar, jërëjëf, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziare bu wër, di am mbégte nga fekk ma fii sama kër, kër Mbaye Ndir ak sama kër benn la, benn buntu kër la. Fii Yàlla dogal, Yàlla boole ñu ci asal, kon du hasard. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Fii mooy Ndirène Couture. Xam naa nag ku ñëw atelier fekk ñu mel nii, da ngay xam ne lépp sotti ceeg def ci la. Waaw, mais dañuy sant Yàlla nag bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ñoo ngi sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, di wax jërëjëfe Serigne Saliou. Ñaan réew mi Yàlla def ci jàmm, ndax bu jàmm amul dara du mën a am. Di nuyu kilifa yëpp, kilifa diine yëpp, maa leen di ziare, di leen bëggee, di la wax ne tey amati naa mbégte toog ak yow, ndax jàmbaar nga, nekk doomu Bawol, xam li nga bëgg, xam li ngay bañ. Moo tax sama diggante yow jàkkaarloo bi day neex. Maa ngi lay bëggee bu baax.
Am na solo, noonu la demee. Ah Ndirène Couture, ñu ni ñëpp ñu nekk si atelier Ndirène Couture, ah di wax ne ñoom tamit macha Allah côté ñaw moom seen loxo set na ci trop. Waaw, defe naa ne loolu mu wax am na, parce que yaakaar naa li am mooy ñun ñëpp ay sénégalais lañu, te itam ay doomi réew mi lañu. Liy avancé suñu réew rek ci la ñuy taxaw saa su nekk. Loolu nag mooy maanaam fexe ba ku nekk fa nga nekkee ngay bay sa waar. Moom nag mu ngi bay waar ci làmb ji. Yàlla dogal ba mu tëggee làmb diggante Fils de Balla ak Général Malick, ba mu ci jógee ba tey Yàlla dogal na jàkkaarloo wuñu. Defe naa ne balaa may ñëw ci lim taxawalaat, damay ñëw ci combat Fils de Balla Général Malick, nga xam ne Bamba Fall la ci doon delloo njukkal, maire Medina. Assane Ndiaye, bés boobu defe naa ne ñëpp dañoo dar seen gémmiñ ci mbooloo, ci ambiance, ci yëngu-yëngu ca stade Iba Mar Diop. Am na ñoo xam ne sax dem nañ ba tudde le roi di Iba Mar Diop. Yaa ngi dégg loolu, gis nañ ko sunu làmb def ko.
Waaw, loolu dañ ci sant Yàlla. Xam nga liggéey moom boo ci bokkee, wane ci sa bopp, wane ci njàmbaar, wane ci loo xam ne ku la ci fekk naw la, wala ci wane ci loo xam ne ay xale ngi toog bëgg a doon li nga doon. Kon donc exemple dafa baax. Bañ ci tolloo 24 octobre, Fils de Balla Général Malika, gis nga nañ def stade bi, tudde ko nag kilifa gu mat kilifa ku man bis, Bamba Fall, mairie Médina, borom Médina laay wax. Kooku nit ku baax, nit ku am jom, nit ku am yéene Médina. Kon yéeneem jooju Yàlla na ko Yàlla mottali. Mais di la wax Babacar, le 24 octobre moom macha Allah, amateur yi bëgg nañ, waa diaspora bi bëgg nañ, ñi yor télé yi kontaan nañ, ndax làmb lañ gis, événement lañ gis, te ñun événement la ñuy dund. Macha Allah, ñi ngi ciy bëgg a yàgg nag, ñi ngi ciy bëgg am ay fan yoo xam ne événement buñ toog rek xam nañ li ci war ñu def ko. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax nag. Waaw, ñun mënuñu dara, suñ borom moo mën ba luñ def rek mu ànd ak ñun. Kon dañ koy sant bu baax a baax.
Macha Allah, loolu du am na solo. Defe naa ne événement moom boo koy def, fexe ba xam la nit ñi soxla nga jox leen ko, def ci am solo. Mais ren bu ma seetloo Assane, saison bi mu ubbee ba tey, maanaam làmb ji dafa jax. Commencé ko ci rent DKR, jóge fa ñëw ba ci yow, jaar ci ñoom Fallou Ndiaye, ñëw ba ci ñoom Baba Diaw, maanaam bés bu nekk rek day doy waar quoi. Lan la loo ma mën a wax si loolu?
Xam nga affaire bi, li ci am solo mooy di bàyyi xel amateur yi. Xam nga nit bu jëlee xaalisam ñëw dagg billet ci sa événement rek, da nga ko war a jox lu ko neex ba bu ëllëgee boo ko woowee mu ñëw. Damay dégg lu nekk, mais xam nga affaire bi liggéey la ak jox nit ñi luñ bëgg.
Waaw, xam nga jaay moom boo koy def lu mu seer seer na jar rek, na jaral ki muy jënd.
Na jaral ki muy jënd.
Waaw, mais bëgg naa heure bu ma tëggee làmb amateur yi kontaan, ñi koy seetaan bëgg. Loolu moo fi amagun. Combat yi fi jàll yëpp macha allah. Ñaan yàlla nag mu continuer noonu. Jàmm ji gën a law, stade yi gën a fees, làmb gën a dox. Loolu moom dama see bëgg lool.
Solo loolu defe naa ne dina neex ci askan wi, dina neex ci amateuru làmb yi. Mais Fils de Balla général Malika jàll na macha allah. Combat ba yaakaar naa réussite am na ca total de yaakaar naa.
Waaw, alhamdulilah la ñuy wax ndax dugg nañ ci jàmm, génn ci jàmm, yàggoon na lool.
Ah, yàggoon na de.
May gërëm ñaari mbër yi, di leen féliciter bu baax a baax, di leen encourager, di leen xamal ne ay doomu réew mi leen, ndam li génnul réew mi, ñu génnul Sénégal, ñun ñëpp ñoo ci àndandoowaat bége ci. Te ñu neex a tëggal làmb lañ. Xam nga boo tëggaleeg ay mbër làmb, ñu jaay sa événement, neexal ko, andi ay supporters, jënd ay billets, loolu da ngay sant yàlla, gërëm ñaari mbër yi, di wax suñ xel mi ngi ci ñoom bu baax a baax. Ñu ngi leen di xelaat fu ne, commencé waat ci ñoom, defaat ay événement si kàttanu yàlla. Ñaar yu mbër yu neex a tëgg la daal. Waaw waaw, wow, wax dëgg yàlla, macha allah, ku leen tëgg daal doo ko réccu, maa la wax loolu waaw.
Général Fils de Balla doo ko rëcc. Kon Assane rëccu ko financièrement daa mel ni kon génn nga ca.
Waaw, wax dëgg yàlla génn naa ci, te xam nga mbër moom boo ko tëggee rek mu defal la li nga bëgg, da nga ko war a sant gërëm ko. Ñoom ñaar ñëpp mention spéciale, wax dëgg yàlla. Nice na moom maa.
Ak xale yi bëre ca bés ba yëpp.
Waaw, ca bis ba yëpp, maanaam bis ba daal la ko ëmb ba ni muy tas. Sant yàlla, gërëm nañ ñëpp.
Gërëm ngeen am na solo.
Waaw, ñu jàll si leneen.
Macha allah, am na solo. Wax na dëgg ñu daal jàll ci leneen. Biñ ci jógee ñu gis ne boobu ba tey gisuñu, parce que mën nañ ne promoteur taxawal combat wala boog gaa yaa ngi jukki combat yi fii jotoon a am te corona bi téewoon ko. Yow nga pare taxawal Youssou Ndour, am na sax ñu taxawal, d'accord naa am na ñu taxawal, mais bëreegul, parce que su ma jumul yow yaa fi taxawal combat ak Ibrahima Diop Kajoor production, yooyu ñoo fi tax ak ñoom Jimbo, ñoom ñoo fi taxawal combat. Yow nga ñëw taxawal tamit Youssou Ndour doomu Balla Gaye ak ki nga xam ne moom mooy xale Yoff bi nga xam ne moom mooy caatu Yoff. Assane, boobu combat ñi ko bëggoon bëri lool, foo jaar ba taxawal combat boobu?
Waaw, xam nga waxoon naa amateur yi buñ jógee ci bis bi dinaa leen jox leneen lu ko dàq, wax naa leen ko ndax làmb dañ koy dund. Buñ jógee ci bis boobu taxawal nañ sept combats yoo xam ne benn jour lañ koy def.
Sept combat
Sept combats yoo xam ne amateur bu ko dégg dina xam mbër yi, xam qualité mbër yi, xam public gu mbër yi.
xam public bu bëri
Waaw, ndax biñ paree rek jël nañ Youssou Ndour bu école dit Balla Gaye ak Caatu Yoof. Xam nga nag Babacar, xale yi dañ ñoo bëgg a bëreel,
dañoo bëgg a bëri ci événement Assane Ndiaye daal.
dañ ñoo bëgg a bëreel, ñu nit ñu sawar pour tëgg leen.
Ok,
Biñ jëlee Youssou Ndour bu école dit Balla Gaye, Caatu Yoof, làmb ji li ci combat boobu li ci xew lépp dégg nga ko. Dëgg yàlla, képp kuy tëgg làmb bëgg nga loolu, ndax combat bu neex la, ñaari mbëri am nañ public te dinañ jaay événement bi.
bien sûr.
Ñu teg ca Booy Dakar ak caatu ngewel, amateur yi gën a bëgg. Ñu teg ca Xeeru Ngor numéro 2 ak Koña 2, amateur yi kontaan. Ñu teg ca Booy Jaxaaw, xale bu dëkk Thiès, ak Sorsu Buus bu Bada Jonn, amateur yi na doy na, ma ne leen des na, parce que man cinq grands combats lañ xam, léegi huit laay def, ndax boo defee cinq ñu def ko yokkal, soo defee lu baax ñu toppandoo la ci rek yokkal, mu gën a law.
Booy jaxaw bu Thiès bu ba dajoon damay dolli huit grand combat yokkal dollil. Ok,
Bëgg naa ñuy dem ba def 10 grands combats même jour, comprendre nga? Ñu jóge ci Booy Jaxaaw, Zorsu Buus, ñu teg ci Nokia bu école Bada Jonn ak Giro Seras, muy ñaari xale yoo xam ne dañoo yàgg xiifante, yàgg xam nga dëkkante.
waaw. Nokia mel mi Giro Seras, wallaay
Combat boobu li ma ko taxawal matul une heure de temps, wallahi lazim, matul une heure de temps ci ñaari mbër yooyu.
Nokia ak Giro Seras.
Ñu jóge ci combat boobu taxawal Tek Sok bi bëre woon keroog spécial bi ak Laay Brisili,
Teg sob, bien sûr, teg sob ak lay brise.
yaa ngi dégg? Combat boobu ñu jox ko amateur yi. Bi ñu jógee ci boobu ñu taxawal Caatu Montagne ak doomu Yoof.
Caatu Montagne ba nekk Fass Ndakaaru ak doomu Yoff.
Waaw, Caatu ak doomu Yoof boobu taxaw na, muy sept combats yoo xam ne amateur yi bu lañ ko joxee dinañ kontaan. Mu des yeneen trois yoo xam ne dañ ko ci teg pour bégal leen. Li ñuy jox mu lew, li ñuy jox ñu am ci mbégte, moo tax ñu def loolu. Leneen taxut te bëgg nañ di doxal làmb. Saa buñ tëggee làmb, waa làmb yëg ne làmb am na.
Waaye lamb yëgg na lamb am.
Wax na làmb dañ koy jaay, làmb doo ko tëgg rek di ko coof, làmb da nga koy jox akam, amateur yi bëgg, sponsor yi bëgg, Waa diaspora bi kontaan. Parce que làmb nag noonu foofu lañ ko war a tollu. Mais ñeneen ñi liñ am ñi ngi koy jaay. Làmb jin am nañ ko jaay ba Sénégalais yi bëgg ko. Luñ ci def mooy loolu. Combat yooyu yëpp dinaa ko dajale def benn signature Iba Mar Diop. Lu lan moo fa dul am jour ba bëre. Mais lépp luy am ci làmb dinaa ko fi indi pour amateur yi kontaan.
Kese. Waaw, ci làmb. Maanaam ñoom Mbaye ak lu mën nañ wala ñoom day Fatou Adama Jëni, ñoom Nabou yaa daan famille Pape Seck.
Dañuy ñëw mbay, dañuy ñoom loo xalaat pour amateur seetaan ko kontaan day am ci jour boobu bëre kese moo cay manqué.
Waaw, bëre kese daal.
Ndax loolu bëgg nañ saa bu làmb amee amateur yi gis seen bopp. Man foofu lañ toll waaw.
Foofu ngeen toll. Mais am na solo Assane, macha Allah. Mu mel ni li nga wax ni moom buñ fa yemoon sax day daal di doy. Waaye nag am na benn seetlu bu ma def journée bi bu dul source buus ci côté Bawol gi nga bokk, parce que Bawol production la ñu wax. Seetlu naa ne gisaguma ci xale Bawol yi wala astafurlah, Nokia yaa ngi ci biir, waaye Nokia doomu Bawol la, source bu doomu Bawol la. Kon foofu defe naa tamit waa Bawol daa mel ni ñu nga ca de, waaye bu gënoon a saf est-ce que du gën a neex?
Waaw non, xam nga làmb maanaam man mënuma tëgg làmb te amul 10 mbëri Bawol, amut, mënul ne. Soo xoolee samay affiche 2004 ba tey, wallaahi asim lu mu gàtt gàtt di nga ci gis 8 personnes yoo xam yëpp Bawol la ñuy ñibbi.
Bawol la ñuy jóg,
Mais xale yi suñuy doom lañ, suñuy rakk lañ, suñuy xarit lañ. Amul fii amul faa, dañuy xool liy doxal làmb. Yaa ngi dégg, amateur yi bëgg ko ñu nekk ci.
amateur bëgg ko.
Ndax li ëpp sens mooy promoteur bi Bawol la dëkk. Bawol la dëkk rek, amul kuy takk ngem Bawol ku ma ëpp supporter amul. Su ma tëggee man ñëppay ñëw, kenn bañu ma. Kon loolu sant yàlla. Nañ xam ne ñun li ñu tax a jóg mooy làmb yokku, làmb dox, ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Suñ jógatee rek ñu ngi leen di gën a lancer appel, ñëpp jóg. Yàgg nañ ci sax, mais dañ leen di gën a soññ rek. Ndax làmb ji am na luñ ci bëgg a def, defaguñ ci un tiers bi. Bëgg nañ làmb buñ ko tëggee avant midi stade bi fees. Parce que lépp dañ koy jaay rek, lépp dañ koy jaay rek, jox amateur liñ soxla, loolu kese la.
Jox leen liñ soxla. Mu mel ni ba tey bu ñu continuer, gis nañ que ni bokk Iba Mar Diop nga defoon jooju làmb ji taxawal nga ko. Est-ce que au niveau du CNG dem nga fa pour ci côté date yeeg yooyu, parce que tamit gis naa ne date yi fi am mooy combat yi desoon comme ni ma ko waxee sànq.
Waaw, man amoon naa date le 25, le 26 décembre amoon naa ko, mais directeur stade bi da ko jox waa seen petit gàlle, te man kenn Iba Mar kenn du ma dégg ci ay wax.
Ban stade la Iba Mar? Ok,
Joxoon nañ ma ko CNG ba ma nar cee def événement, mais dañ ko jox waa seen petit gàlle. Ma defaat lettre jox ko CNG, di xaar ci début janvier bi ma def fi événement boobu arène nationale ci kàttanu yàlla.
Début janvier nga ko bëgg a def.
Waaw, incha allah.
Am na solo.
Waaw waaw
Kon loolu moom leer na. Mu mel ni ci biir wax naa ko léegi bi may ubbi, am na ci drapeau boo xam ne muy grand combat la ci ba tey ci grand combat yi, muy combat caatu Yoof, astafurlah, caatu ngéwél di moins ak ki nga xam ne nii moom moo di Boy Dakar. Nga delloo ko njukkal Met Pape Sène, lu tax loolu?
waaw. Xam nga dëkk boo ci nekkee da ngay xool ñi nga xam ne jàmbaar lañ ci dëkk bi, ay liggéeykat lañ ci dëkk bi, ay monument lañ ci dëkk bi, nga leen di tuddee làmb. Dama leen di wax ne leen bàyyi leen ku ngeen jóg rek tuddee ko làmb. Làmb day am image boo xam ne kenn waru koo jox coono. Ba drapeau caatu ngéwél booy Dakar ma tuddee ko maître Pape Sène, jàmbaari Bawol ji.
Waaw,
Drapeau caatu Yoof Youssou Ndour, Ablaye Diouf Sarr laa ko tuddee bu Yoof, ministre de la santé.
mu Yoof. Waay,
Mu bëgg lu rëy ci dëkk bi, doon jàmbaar ci dëkk bi, am victoire.
waaw
Te victoire am boobu mu am nag ci corona bi, dañ ko koy feetal arène nationale, defal ko benn image mu yëkkati corona ba ca kaw dóor ko ci suuf, ñëpp xam ne am na victoire.
waaw, dóor ci suuf. Mbaa xam nga ne boole nga ñaari xarit Diouf Sarr ak Met Pape Sène, mbaa xam nga ne ñoom ñaar ay benn lañu.
Xoolal loolu, loolu xaw ma ko woon, mais xoolal rek, yàlla du def lenn hasard.
Loolu kay maa la koy wax. Waaw
Tudde naa ko làmb. Am na benn kilifa bu nekk Tëngéej ñuy wax Baye Mor Fall, nekk jàmbaar, nekk taalube, bëgg meeru Tëngéej.
waaw waaw.
Wallahi asim nit la koo xam ne lu mu yor Askan waa ko fa wax. Danañ ko jàppale, danañ ko jox drapeau si kàttanu Yàlla. Képp kun xaw xam ne jàmbaar nga, nekk kilifa, danañ la jàppale, danañ la wane li ngay def, ndax loolu dañ ko war a def. Dama leen di wax tout le temps, ku ñuy jox drapeau rek ne koo xam ne da nga cee mën a teg baaroom. Bu jour ba di nga gis drapeau yoo xam ne ay kilifa yoo xam ne di nga ne événement bi ëpp na nii. Mais wallahi al asim, lépp lu si war ñu ngi koy waaj ci côté yëpp, ambiance, culture bi, combat yi moom jërëtul wax, bu gën a neex sa morom nga ne bii la.
Waaw, combat yi kay, combat yi moom yëpp a neex.
Waaw, te des na yeneen ñett yu ñu ci war a teg lu leer.
Waaw,
Gërëm amateur yi nag. Mais maître Pape Sène, damaa bëgg waa Bawol, waa Ndondol xam li ñu yor. Nañ xam li ñu yor. Nit boo yor, boo amee lu baax, da nga koy téye fukki loxo ak juróom. Jàmbaar la, bëgg na réewam, bëgg dëkkam. Tey jii bu sañoon lu ñuy def Dakar, Ndondol lañ koy defee.
Noonu lañ koy, loolu moom am na, loolu moom lu leer.
Comprendre nga? Jàmbaar la joo xam ne dañ ko war a jàppale, teg ko loxo mu dem. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla jàppale ko, Yàlla teral ko. Ñun làmb lañ am, te làmb ris na, làmb kilifa lañ koy jox, ñu jël drapeau bi jox ko ko.
Mu mel ni li nga def defewoo ko intérêt, parce que yaakaar naa ne Maître Pape Sène donte xamante ngeen, waaye li ngeen di gisee bariwul. Nga toog rek wéet ci sa ruq ne dama koy delloo njukkal, dama koy jox drapeau. Daa mel ni tamit loolu kon ça veut dire que jëfi xol la daal, jëfi yéene la.
Waaw, man noonu lay àndee kilifa yi. Boo gisee ñu naw ma, téye ma, du am-am du alal lay ànd ak nit, njàmbaar ak dignité ak kilifa lay ànd ak nit. Soo xoolee ñi may àndal ñëpp, koo ci gis doo ci gis nit xeeb ko. Xanaa kay nga gis ci nit kooku copier ko. Maître Pape Sène daa bokk ci ñooñu, te bu bis baa dina xam ne jox nañ ko drapeau, dina xam ne am na fuñ ko teg.
Wallaay, loolu moom drapeau dëgg la.
Waaw, ñaanal ko Yàlla daal ci kàttanu Yàlla, lépp lu mu soxla Ndondol moo ko xam, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Amiin waay,
Te ñun ci ginnaawam, te yaakaar naa ne nag képp kuy doomi Ndondol nekk Bawol yaa ngi si ginnaawam. Loolu moom awma ci sa xel ñaar. Waaw waaw
am na solo. Loolu defe naa ne am na solo. Assane, fi may jeexal ak yow rek mooy sa diggante ak sa structure bi nga jiite ji teg muy bool, wala sax balaa may jeexal foofu dinaa laaj tamit est-ce que bu loolu passé combat loolu nga jàpp noonu muy ay combat nga taxawal ko ba pare, est-ce que Assane mu ngi xalaataat leneen loo xam ne war na ko toggaat yeneen combat ci saison bi bu fekkente ne continuer nañ quoi?
waaw, bu fekkee ne juboo na, juboo am na, heure bi fekk na ma am ñetti événement bii nii ak yeneen ñaar.
Waaw, ñett
Mais man dama bëgg loo xam ne neex na amateur yi. Wax dëgg Yàlla, du ma tëgg ay combat comme kii mag la kii xele, déedéet. Man combat njar ndéem lay tëgg. Dama koy wax mbëri, ku bëggul combat njar ndéem du ma la tëgg, ku bëggul lu metti du ma la tëgg, ndax li bëgg naa lu may tëgg mu neex. Wallaahi lazim. Muy Fils de Balla, maa ngi ko adversaire. Général Malika noonu, maa ngi ko adversaire. Combat Sokh, maa ngi ko adversaire. Franc maa ngi ci. Combat bu ci buñ déggoo woon ba tey sotti na.
Sokh ak Franc bu ñu jégoon ba tey sotti.
Wallaahi lazim. Waaw, buñ déggoon ba léegi sotti na. Combat yu bëri maa ngi ci li neex amateur yi. Waaye nag du ma fekk loo xam ne 100 lay jar ma cay def 1000 francs, du ma ko def. Xam naa làmb lu nekk daa yenu maanaa. Yaa ngi dégg, nañ xool liy doxal làmb ji, mbër yi nga xam ne bu ñu leen boolee mu neex, ñu boole leen.
Ñu boole leen.
Combat neex, li am solo mooy événement bi réussir, loolu laa leen digal. Mais nag xam nga jël guy gi taf ci Dakar gi taxul amateur yi làmb la, mais taxul amateur yi gis seen bopp.
Kon Sokh ak Franc dox nga ko mu dëgëre ci côté kan?
Non, dëgëragul, maa ngi ci dëgëragul. Su dëgëree it ma bàyyi ko ne ci leneen. Combat yi neex moom ëpp na, ëpp na 10.
Mais yaa ngi koy dox daal, yaa ngi dox Sokh Franc, ñoom ñaar ñëpp nangu nañu bëre.
Bëgg naa ko kay. Waaw, maa ngi wax ak ñaari ménagères yi daal. Ñaari ménagères yi daal d'accord nañ pour bëree. Xamul nag man ni nga may gis ni nag ménagère laay waxal.
Ménage buñ d'accord mbër d'accord, ménage sax moo yor mbër.
Waaw, mi ngi noonu. Bëgg naa ko de.
Bëgg nga ko, bëgg nga yeneen.
Waaw, bëgg naa it yeneen. Waaw, booy neex bëri na de, ay Moussa Ndoye, xam nga Moussa Ndoye Diène Kaïré neex na, Moussa Ndoye Sokh neex na.
Macha allah. Bo macha allah, Moussa Ndoye, Moussa Ndoye koo ko xalaatal. Moussa Ndoye moom nee na buñ ko fan milliard sax bëriwul ak Diène Kaïré. Dégg naa wax na loolu, yaakaar naa de.
Ah non, loolu nag waru koo wax, ndax làmb la, sport la. Te Moussa ku kii la, nuñ koy waxee, mbër ba la, mbër ba boo xam ne ku am sportif la.
Mbëru gox la de.
Yaakaar naa ne kàddu goo xaaruñu ko mu di ko wax quoi, ndax bu fekkee dañoo bokk wala da am lu leen liyee mu wax loolu, Mais bu doon nangam duñ bëre, moom xaaruñu ko foofu. Waaw.
Quench foo ko jëmale? Yaa ngi koy xalaat.
Quench Caatu Boy Bambara, Quench Yékini Senior.
Quench Yékini Senior bëgg nga ko.
Ñaax na, bëgg naa ko.
Ah.
Double moteur,
Bu Yékini Senior d'accord tey nga dox combat boobu.
double moteur Caatu Boy Bambara neex na, double moteur Yékini Senior neex na. Mais nag Babacar, xale buy duy stade kenn mënu ko bañ, ku ko bañit ñun ñu ànd ak moom rek.
Waaw. Waaw, loolu daal yéen ñi tëgg.
Waaw,
Mbaa du yéen kuy duy stade daal ngeen.
moom lañ xam de,
Waaw, Yékini Senior ak Quench.
làmb la. Xam nga combat yii ma la wax nii nekkul ci bopp gaay yi de, di nga dégg ñu jël ci taxawal ko.
Waaw. Waaw, dox ci ah. Am na solo. Baol Production loo leen di wax, structure Baol Production.
Waa ñooñu famille la, famille ñoo bokkal ndey ak baay, say rakk ñii bokk ak ñee, ñii bokk ak ñii, noonu lañ demee. Ba ñuy ñëw Dakar, mag xam nga ñaa ñëw topp si rakk, rakk ñëw topp ci mag, noonu lañ ñëwee Dakar, noonu lañ duggee si làmb ji.
Topp ci mag. Noonu ngeen di liggéeyee.
Kon su làmb amee man Babacar, wallaahi asim du ma xelaat porte, damay dem tëdd sama kër añ. Avant làmb ji nag lu ne dinaa ko daj, mais jouru làmb ja moom dama leen di bàyyi ak lépp.
Da nga leen di bàyyi lépp ñu gérer.
Waaw, wax dëgg yàlla mu ñu nekk xale yi jub. Xam nga lu am sens mooy ñi ngay liggéeyal nga wóolu leen,
Waaw, loolu de baax na lool.
ñu jub lool nag. Wallaahi azim des fois nit ñëw proposer leen yoo xam ne dañ koy ree, ndax da lay leer na booy ñu ngi défoncé ci pàkk bi di liggéey, ñeneen ñi nekk ci yeneen place yi di liggéey, nga ñëw di leen proposer ay 100 000 ak 50 000, xam nga duñ dox ci yooyu.
Dëgg la. Waaw, loolu am na.
Ma leen di gërëm bu baax a baax. Bu làmb tasee ñoom ñoo may joxle sax ay paas nit ñi.
Nit ñi dëgg la. Seen xaalis
Kon ku lay joxle ay paas seen xaalis, comme ñoom soxlaawuñu sama xaalis quoi, franchement maa ngi leen di gërëm.
soxla sa xaalis. Am na solo. Ma ciy nuyu ku mel ni Pël tamit daa mel ni vraiment mention spéciale ci Baol Production, rawatina ci Baol TV bi nga xam ne tey yaa ngi ko jox mu dikk fa liggéey bu am solo, liggéey bu am solo di sunu jigéen. Des fois nag maa ngi moom ñu ne ñàgg, waaye xam nga da di sama waay moom, maanaam li ma koy wax rek, jigéen ju mën góor la quoi, Pël bu rafet.
Waaw, moom xam nga jàmbaar la, kuy wër jàmbaar jàppal, kuy wër liggéeykat jàppal, kuy wër bëgg li muy def jàpp ko, kuy wër gor jàppal.
Bëgg na ko trop.
Li may wax yàlla rek mooy seede si.
Rawal.
Damay tëdd ba ay minuit une heure maa ngi ci terrain bi. Ah pël yi borom télé yi sax tëdd nan, mu ne ma sama liggéey laay def. Jàmbaar a ngi noonu wallaahi al asim. Donc yàlla na ko yàlla taxaw fi mu bëgg a yóbbu Baol TV moo ko xam, yàlla na ko fa yàlla yóbbul. Ndax jàmbaar la te wax dëgg yàlla mi ngi ciy bay waaram.
Macha Allah.
Di wax na nag na ci Sénégalais yëpp jàpp, na ci àdduna bi yëpp jàpp.
Na ci ñëpp jàpp. Incha Allah rabbi.
Jàmbaar a ngi noonu, kenn du moom.
Pël bu rafet. Looy tàggoo?
Gërëm waa atelier bi nag fii, wallaahi al asim bu ma tukkee wala ma génn sax dama koy nammoo, parce que fii dama day sama kër.
Waaw, Ndiirène Couture. Waaw. Fi ngay toog di waxtaan.
Donc te yu baax yi yu sew yi nag fii la ne de, na ko gaay mbay kenn day moom.
Fii la nekk. Waaw, mbay ndiira ko yor baadu.
Maa ngi koy gërëm bu baax suñu grand Pam Ndir ak Galas Ndir ak
Ndeysaan. Galas.
Ousmane.
Ousmane, waaw.
Xam nga ñun ñëpp benn famille la quoi, lu kenn yor ñëpp a ko bokk, ñëpp ko moom.
Macha Allah. Am na solo.
Donc yàlla na ci yàlla def jàmm, surtout atelier bi yàlla def ci xéwal ba mu nekk lu mat 7 atelier ci Ndakaaru, ah yàlla def ci jàmm.
Waaw. Amin waaye.
Maa ngi li gërëm sénégalais yëpp nag, gërëm diaspora bi.
Macha Allah.
Xam nga diaspora bi man dama fa am ay mafia yu doy waar, yaa ngi dégg.
Diaspora bi surtout. Mention spéciale waa diaspora bi.
Te combat bi dina am aussi ñaari drapeau yoo xam ne foofu lay delloo ci diaspora bi.
Ci diaspora bi. Waaw, loolu ça fait plaisir parce que ñooñu kenn du ñoom diaspora.
Waaw, li tax ma koy def, dañ ma ji ngor, ji ma ubbil ma seen bopp, yaa ngi dégg. Lu ma nekk ñu ngi ca di ma jàppale ci côté yëpp. Donc nit nag bu la yëgee da nga koy yëg. Dinaa leen delloo njukkal ci combat yi ci kàttanu yàlla. Ku mel ni Def, yaa ngi dégg, ku mel ni Toldo ak Billy ak Toumani, comprendre nga, danaa leen delloo njukkal si kàttanu yàlla si événement bi.
Dev ndeysaan. Toldo ñoom Serigne Ndiour ndeysaan. Macha Allah.
Waaw, événement bi daal Babacar xooluñu dara fi mu ne nii, bëgguñu lenn lu dul événement bi.
Macha Allah.
Jaajëf, maa ngi leen di bëggee nag bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Nuyu sama soxna, nuyu sama yaay, nuyu sama njaboot ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy bëggee, ñu ngi lay ziare di leen bëggee.
Am na solo.
Jaajëf.
Kontaan ci yow. Mbokk yi, noonu la demee woon. Ah, dégg ngeen Assane Ndiaye Baol Production, ndeysaan, moom lañ doon seqal waxtaan bi, macha Allah. Ah, defe naa li mu wax jëme ko si amateur yi, loolu amateur bu ko dégg di maanaam dana la neex trop. Combat yi mu wax yëpp, sept combat yi mu jot a wax, mu des trois combats.
Ça veut dire que kon moom tamit vraiment ni ma koy waxee rek, promoteurs yi kenn amul seen fay, vraiment mention spéciale à ñoom, parce que à tout moment rek ñu ngi génne ci seen ñaq, seen alal, di jéem a sàkku bànneexu amateurs yi, waaye tamit di fexe xale yi nga xam ne ay mbër lañu ñuy bëree di am dara lu ñu yóbbu seen kër. Te defe naa kon ñu mel noonu, comme lu ma waxoon laay waxaat rek, état na leen gën a gestu ñoom promoteurs yi, parce que gestu leen du question yëkkati xaalis jox leen, mais fexe li ñuy liggéeyee nga yombal leen ko ba ñu mën a am ay possibilité di ko def ci defin boo xam ne duñ ca génn mukk seen xaalis di ca des. Loolu dafay am solo trop. Kon vraiment Assane Ndiaye daal mention spéciale. Waaye nag vraiment journée bii moom danaa ci gën a kontaan, parce que la tax mooy maître Pape Sène bi mu ci delloo njukkal. Wax na dëgg, maître Pape Sène moom, ah man Babacar day du ma ne na ñëpp ànd ak moom, du ma ne ñëpp ànd ak moom, waaye man moom ànd na ak moom wax dëgg yàlla te nëbbu ma ko kenn, parce que tamit loolu du tey démb la. Te itam wax dëgg yàlla taxawaayam ci commune Ndondol, rawatina man village ba ma dëkk di ak yaay, vraiment ah mention spéciale. Drapeau boobu daal contentement trop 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 am naa ko ci, te defe naa itam képp ku suivre lii te dëkk Ndondol, ah di nga ci am contentement. Mais du tere nag muy nuyu ñëpp ña fa ne soxla commune Ndondol, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee. Du ma fàtte kenn, su ma limee dinaa ju, mais yéen ñëpp béggee naa leen, parce que ñun ñëpp on est des frères, nous sommes des frères, ay frères lañ daal, maanaam ci gàttal ñun ñëpp ay frères lañu, ñoo bokk commune bi. Yàlla na yàlla def daal jàmm am, élection yi ñëw ñu voté ko ci jàmm, que le maire gagne. Ñun nag ki ñu àndal moom la ñuy ñaanal bésu élection yi mu nekk le maire, mooy maître Pape Sène. Di jox gars yi rendez-vous beneen yoon incha allahu rabbi. Mais Ndirène Couture.
Ku dul yàlla wóolul ku dul yàlla.
Man damay ñaan si yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.